Fi teew.
Kàddu gi may bëgg a wax nag.
Nee na kàddu gi muy bëgg a wax nag.
Jógewul ci sëriñ bi.
Jógewul ci sëriñ bi.
Sëriñ Omar yi ma toogal.
Sëti sëriñ Omar yi mu toogal.
Nga xam ne mbirum sëriñ Omar.
Nga xam ne mbirum sëriñ Omar.
Ñoom ak yéen, yéen a koy mujjee.
Ñoom ak yéen, yéen a koy mujj.
Ñu ngi leen di nuyu.
Ñoo ngi leen di nuyu.
Te di leen siyaare.
Te di leen siyaare.
Di ñaan siyaare bii.
Di ñaan siyaare bii.
Mu bokk ci siyaare yi nga xam ne.
Mu bokk ci siyaare yi nga xam ne.
Ci loxol sëriñ Omar lañ koy teg.
Ci loxoy sëriñ Omar lañ koy teg.
Mu teg ko ci loxol sëriñ Touba.
Mu teg ko ci loxoy sëñ Touba.
Ngir mu xamal ko njabootu sëriñ Omar gi day.
Ngir mu xamal ko ne njabootu sëriñ Omar gi day.
Wuy si nañu sa woote.
Wuy si nañu sa woote bi.
Sant nañ sëriñ Omar.
Sant nañ sëriñ Omar.
Siyaare nañ ki fi nekkal sëriñ Omar.
Siyaare nañ ki fi nekkal sëriñ Omar.
Siyaare boobu nag.
Siyaare boobu nag.
Su ma saa am.
Bu masaana am.
Bu nëgënee.
Bu nëgënee.
Dañuy am ñeent ba juróomi enveloppe.
Danañ am ñeenti enveloppe wala juróom.
Yoo xam ne bu ci ne ab li ma cay def.
Loo xam ne bu ci ne ab li ma cay def.
Te benn enveloppe lañ amagoon.
Te tey benn enveloppe la Te lim bu tuuti moo ci ne.
Lim bu tuuti moo ci ne. Mu bëgg kenn ku ne.
Mu ne mu bëgg kenn ku ne.
Dolli lu baax li mu daa def.
Dolli lu baax lu mu daan def.
Ndax lu baax lu ne.
Ndax lu baax lu ne.
La ko gën a ko gën.
La ko gën a ko gën.
Ndax kenn ku ne lamb sa poos.
Na kenn ku ne lamb sa poos.
Bañ a xeeb 100.
Bañ a xeeb 100.
Bañ a xeeb 10.
Bañ a xeeb 10.
Bañ a xeeb juróom.
Bañ a xeeb juróom.
Bañ a naw junni.
Bañ a naw Lu waay am na ko indi léegi nii.
Lu waay am na ko indi fii.
Léegi da ngeen di jekkali ko toog, da ngeen di jekkali ko toog, jekkali ko leen toog.
Wa sallallahu ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziyaare, di jiital ci nuyoo beeg ziyaar bi Serigne Cheikh Mbacke Diop mi fi nekkal Serigne Omar, di ñaan sunu borom tabaraka wa taala may ñu ci moom fan wu gudd wu ànd ko wér, ba naal yi mu am ci liggéeyal ko waajuram wu tedd waa muy Cheikh Omar mu def ko ni mu ko bëggee, ànd ko mboolem njaboot bi. Mu mel ne suñu ziar bi nu baaxoo di amal saa su ne ci bu màggalee Tuuba ba ca àjjuma ga ca jiitu. Tey kaddu ziar bi ñu bëgg koo tënk ci ñetti kaddu. Kaddu bi ci njëkk dana jox Serigne Mbaye moom Cheikh Mouhamadou Abdoulahi Diop mu jébbal Serigne bi kaddu yi di jóge ci mboolem donga yi. Suñ ci jógee daan jox kaddu Serigne Aliou mu joxe kaddu fédération bi ci mboolem cellule yi nga xam ne ñoo nekk biir réew ak bitim réew. Buñ ci jógee kaddu gu mujj gi mooy kaddu Serigne bi, ñu teewlu ko, Serigne bi joxe ay kàddoom ñaanalaat mbooloo mi ñu yeewee ko ba beneen. Kon bu ko defee dañuy tàmbali ci kàddu gu njëkk gi jox ko Serigne Mbaye, bisimilah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sëriñ bi ñu ngi waa Daayiratu Ahlul Xidma di fédération bi nga xam ne moo lëkkale mboolem njabootu Cheikh Omar bi fii ci réew mi ak bitim réew, te sëriñ Cheikh Omar Diop moom si Mouhamadul Abdou jiite ko, ñoo takkaat buum nos seenu nos dajalewaat njaboot gi niñ ko baaxee defee at mu jot gannaaw cantuk Sëriñ Tuubaa gu mag gi muy màggalu 18 safar. Am pas-pas ñëwaat teew fii ci sa kanam yaa sa rakk ju baax Sëriñ Mouhamadou Muxtaar di la ziyaare, di wane suñ mbégte ak suñ xel mu dal ci mboolem yëngu yi nga xamante ni ne suñ borom mi ngi koy jaarale ci suñu cër. Sëriñ bi ci njiital Sëriñ Cheikh Omar, mboolem fédération bi ñu ngi lay sant di la gërëm di la ñaanal Yàlla, di la wax ne suñu siyaar bii dañ koy tënk ci ñetti tomb. Tomb bu njëkk bi mooy cant, tomb ñaareel bi mooy yeesalaat suñ façon ak suñu jaayante, tomb ñetteel bi mooy ñaan niñ ko baaxoo defee at mu jot. Tomb bu njëkk bi muy cant. Sëriñ bi noo ngi lay xamal ne nun de sant nañu Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala bi nu boolee ci doomu aadama yi, te wax na wala xar karamnaa bani aadama. Ci biir doomu aadama yooyu mu def nit ñi ay jullit. Ci jullit googu nag mu tànnal Cheikh Omar mu boole ci njaboot Serigne Touba. Sant nag Yàlla bu wér ci li mu ñu defal, ndaxte jamonante Serigne Touba bokk ci ay njabootam xaas la, waaye njàmbaar mayewu ko. Sant googu nag ñu dina xamal ne fuñ fi mën a nekk ci goxi àdduna yi, noo ngi lay seereel ne yëg nañ xéewal ak jàppale gi nga xam ne moom la la Cheikh Saliou Mbacké waxoon. Jàppale googu ak xéewal googu fu fi waay mën a nekk ci goxi àdduna yi, yëg na ne sëñ Omar am na lu mu ko defal ba jaar na ci moom mu wéet sant Yàlla suñ borom subhanahu wa taala. Te loolu lépp Yàlla mi ñu ko baaxale ci sa jotaay bu mag bii. Kon noo ngi lay seereel ne sa kenn yabee su ko ci benn barab, kenn xaaraanewul fenn dara tamit. Yàlla ñaanu wajuru tat wa nga xamante bi ne ma waxoon Yàlla suñ borom subhanahu wa taala ne ko ad'uka an taj'ala nasabi dhakaran wa unsa min ibadika salihina. Jaayante gi sëñ bi noo ngi lay xamal ne noo ngi yeesalaat suñu jaayante di takk buum ci sunu nopp di lu ko jébbalaat, te di la waxal ne noo ngi jaayante Sëriñ Omar fu ñu mën a nekk. Dafa jotaayu tey bii de wuutale wuñ ko ak jotaayu mag ñi la jiitu woon. Di la seeral ne foo ñu mën a dégg ci goxi àdduna yi, muy fii ci réew mi mbaa bitim réew, sëñ Omar lañ koy xentu, ngërëmam la ñuy sàkku. Suñu bët xoolu na ko ku dul yow, suñu nopp dégluwul ci ndigal lu dul seen ndigal. Foo ñu mën a fekk guddi ak bëccëg jekk nan ci jëfe ndigal loo xamante ne bàyyi ko na ci yow. Ñaan gi nag sëriñ bi Noo ngi ñaan Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala seen fan doon aw doj yaa sa rakk ju tedd ji sëñ Mouhamadul Muxtaar ak mboolem sët sëñ Omar yi. Dina xamal ne noonu de noo ngi ñaan Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala ngeen yàgg fi lool te wér. Bépp naal boo xam ne naalal ngeen ko sëñ Omar ci liggéeyu Serigne Touba bi ci Touba ak ci askan wi l'islam bi, ngeen am ak kattanu zahir ba def ci lu kawe seen jor. Waaye Diop, ñoo ngi ñaan nga ñaanal njaboot bi bennoo ak lëkkoo ak jàppoo gi nga xamante ni ne dundoon nañ ko ci Cheikh Omar ba ci mag ñu baax ñi, yal na ko Yàlla wéy te saxal ko ci ndaw ñi ba seytaane li muy bari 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 doole Yàlla bu mu xas suñu diggante. Sëriñ bi ñoo ngi lay xamal ne Sëriñ Tuubaa dafa waxoon ne bokk na ci Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala jaam yoo xam ne sàkk na leen kuñ jataay ak ñoom da nga texe àdduna ak alaxira. Ulaika al qawmu la yashqa jalisuhum is min al muridi wa saadati. Te ñun bi gëm nañ ne ku jataay ak taw da nga mucc àdduna ak alaxira. Kon li Sëriñ Tuubaa wax ne fa nazratul xubbi min acheikh ila talaamidi hiya al mataaya wal ula. Sëriñ Tuubaa nee na bëtu cofeel ak mbëggeel bu jóge ci sëriñ dal ci taalibe mooy yokk teg addoom ak alaxira. Sëñ bi sa bëtt yërmande yi dañoo bëgg nga xooleen ko mbooleem njabootu Cheikh Omar gi ak Sëñ Tuubaa gi, ku fi jóge te bokk ci jotaay bi ku mu gisaat loola la ba ci moom na mucc tayor. Ndax Yàlla suñu borom kat xereñam àgg na ci rab woo xamante bi ne saa bu foree ba ñëw doom jum xool nga rek, rawatina nitu Yàlla. Yonent bi saa soo wax inna lillahi ibadan ixtassahum bi manaafi'i naasi. Yàlla sàkk na jaam yoo xamante bi ne njëriñal àdduna yi ëllëg ak alaaxira dong moo tax Yàlla andi leen jamono. Te nun de Jóob biir nañu ne bokk nga ci nit ña nga xamante ne ku jamono te ñoom da nga mucc tey mucc alaaxira. Kon sëriñ bi njaboot gaa ngi nii, na ñëpp wér, na ñëpp mucc. Yaar nag nañ ci mucc mooy ràgg ak ñàkk. Ràgg dana tënk nit ki ba du mën a liggéey, du mën a jaamu Yàlla. Ñàkk tamit dana mën a tënk nit ki ba du mën a liggéey suñu borom. Te xam ngeen ne jamonoy CFA lam yor, milliards yi sëñ bi buñ ci kenn ëppale. Te buñ ko amee tamit nag nanu Sëñ Tuubaa xont ba ñu ko xonte ci li neex Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala. Ndaxte al ghani shakiru ghayru ahabbu min Allah min al faqiri. Ki nga xamante ne dafa am ba pare di sant Yàlla, kooku la Yàlla gën a gërëm, moom la gën a sopp ci nga xam ne dafa ñàkk ba pare di jàmbat. Te sëñ bi kon milliards yi lu mu gàtt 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 bëgg na nga tànnal ci suñ biir ay milliardaires yoo xamante ne lu xew ñu mën ca def loo xamante ne lu ñëpp teg seen bët la. Kon sëñ bi nekk mbooloo mi yàgg te wér. Ñaa ngi ñaan jotaay bi nag Yàlla na yàgg lool. Yàgg sa rakk yu baax yi, sa rakk yu baax sëñ Mamadou Makhtar, seen fanu Yàlla ko Yàlla def muy doj. Dund gi yonent Yàlla Nuux ga Yàlla telewul dara, Yàlla na leen ko Yàlla defal ma ànd ak fekk ak tal ak wér bi xormat wax di xawaa ijana suna daama fi xidmati wa hablahu maaraamu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Jërëjëf sëñ Mbay, Yàlla suñ borom nangu ñaan ci barkeb Sëriñ Omar. Bu ko defee ñu jox Sëñ Aliou mu yëkkati kàddu yi bawoo ci mboolem bureau fédération bi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام بعدد ما في علم الله عليك وعلى آلك يا رسول الله أقسم سريعا بأنشد الله. Salaamaaleykum mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di ñaan jotaay bi Yàlla na ko Sëñ Tuubaa nangu ci barke Sëñ Omar, te képp koo xam ne ñëw ngi fi tam aajo Yàlla na ko Sëñ Tuubaa saafara ci barke weeru màggal gi ñu génn. Kon dañuy joxe ak cant ak ngërëm lu bàyyi ko ci Sëñ Cheikh Mbacke, jaar ci Sëriñ Maxtaar mi porte problème, jaar ci jëwriñ bi nga xam ne mooy Sëriñ Baye Cheikh Omar Diop mi jiite fédération bi. Muy cant goo xam ne ñu ngi koy cant mbooleem daayira fédération bi. Liñ ci jublu nag ab liggéey suñ ko liggéeyee ba at ma jeex, ña ko seqoon bu ndajee kenn ku ci ne war nañ laa jooxal xamal ne la kat la nga doon liggéey agsi na ci sëriñ bi, fa nga ko bëggoon a def def nañ ko ca. Sant ak ngërëm rek moo ci def. Cant gi nag mi ngi tàmbalee ci biir réew mi nga xam ne ñoom lañ nekkaloon di liggéey. Ñu jiital ci Mbàkke Bawal mi nga xam ne mooy seesu daayira bi. Président bi nga xam ne moo ko jiite muy Baye Cheikh sant na leen, gërëm na leen ci taxawaayu démb ak yu tey, ndax xam na ne kat lépp luñ woote kenn ku ci ne la nga mën ci sa alal def nga ko ci ak sa doole. Kon waa Mbàkke gépp ci njiital Sëriñ Sëñ Cheikh Mbàkke nee na sant na leen, gërëm na leen ci njiital président bi muy Baye Cheikh. Buñ ca jógee ñu dem ci xaayra daayira Alaaj Mbàkke Samb ci njiital Sëriñ Ablaye Samb ak mbooleem njabootu Alaaj Mbàkke Samb gépp.
Sëriñ bi nee na sant na leen, gis na seen taxawaay. Buñ ca jógee ñu dem ci daayira Touba Daaru Minam ci njiital Njoogu Diop ak Fallu Diop. Sëriñ bi nee na sant na leen, gërëm na leen, seen taxawaay ci at mi gis nañ ko, taxawaay yi rafet na. Buñ ca jógee ñu teg ci daayira Miftahul Xuyóob ci njiital Baye Moustapha Diop Ibnu Serigne Naar Assane. Buñ ca jógee teg ci loxo ci kaw tuuti daayira Kennel ci njiital sooy bu Juy. Sëriñ bi nee na sant na leen, gërëm na leen. Buñ ci noppee teg ci daayira Gambi ci njiital Ibra Xari Diop. Sant bi nee na sant na leen, gërëm na leen. Buñ ca toogee teg ci daayira Kolda ci njiital Abibu Thiam. Tamba ci njiital Mame Cheikh Omar Diop. Mbour ci njiital Mbay Saxir Kenn. Ndar ci njiital Mahmoud Diop. Kaolack ci njiital Ibrahima Diop ak Serigne Modou Gueye. Kaolack googu nag danañ ci taxaw, ndax gannaaw Yàlla màggal Sëriñ Tuubaa gi bu jagee seen loxo ci la jaare ak daayira Thiès, ndax yéene yi am ci bis Sëriñ Tuubaa bii de bu ñun ñëpp takkoo woon amee ko ci noonu, lépp luñ ci yéene dinañ ko àggale. Kon sëriñ bi nee na gis na seen taxawaay yéen waa Kaolack ak yéen waa Thiès ci màggalu Sëriñ Tuubaa gi, Yàlla leen Sëriñ Tuubaa fayal boppam. Thiès ci jaayat ci turu seen Cheikh Ñang ak soxna Ndey Cuun ak soxna Ami Fall. Louga ci njiital Baye Magari Diop moom Alaaji Ndiaye Diop. Diourbel ci njiital Serigne Khalifa Diop moom Ibnu Serigne Abdou Khoudoss. Dakar ci njiital Serigne Assane Diop. Thiès section Kër Samba Gueye ci njiital Khalifa moom Baye Bass Diop moom Serigne Assane. Kon Sénégal foofu lañ ci teg. Buñ ci jógee ñu dem ci bitim réew. Bitim réew ña nga cay jaare ci cant gi ak ngërëm gi di ko teg ci loxol Fallou Diop ma nga xam ne moo jiite mboolem cellule ya nekk ca biir dëkk ba. Bu dee Amérique, Fallou Diop mi nga xam ne moo jiite fédération bi nekk bitim réew, sëriñ bi nee na mi ngi leen di joxal ay cant, moom ak Assane Gueye ñoo ko jiite ci Amérique. Bu dee Canada, Serigne Makhtar Gueye Ibnu Cheikh Gueye Aminta. Brésil, Basirou Diop Ibnu Serigne Khadim Diop moom Serigne Assane. Argentine, Baye Gaynde Baye Serigne Cheikh Diop Ibnu Serigne Naar Omar ak Modou Sey. Turquie, Mbacké Samb Ibnu Serigne Khalifa Diop. Suède, Abdoulaye Diop Ibnu Serigne Cheikh Ngabou Diop. Angleterre, Khadim Diop moom Serigne Saliou Diop. Italie, Baye Mbacké Samb ak mboolem Italie yëpp dinañ ko leeral buñ ci àggee. Bari, Baye Mbaye Thiam ak Khalifa Oumy Gueye ak Talla Diop. Milismo, Assane Kabir moom Baye Kabir Diop. Mina, Atou Diop moom Serigne Cheikh Ngabou. Genoa, Mor Sali Gueye. Espagne, Palma, Mallorca, Abibou Diop ak Abdou Ngabou. Barcelone, Naar Gaddo moom Serigne Khalifa Diop. Ibiza, Assane Baye Sidi Diop ak Cheikh Assane moom Ma Makhtar. Lanzarote, Cheikh Abdou Mahfous Ibnu Serigne Mahfous ak Assane moom Serigne Ibrahima Diop. Tenerife, Cheikh Fat Thiam, Cheikh Fat Thiam moom Serigne Naar Assane ak Cheikh Kend Diarra. Bu dee Porto Ventura, Serigne Serigne Diop Ibnu Serigne Abdoulaye Diop. Sawija, Assane Diadia Diop moom Serigne Modou Mbafay ak Galasu Mbaye Ibrahima Diop. France, Baye Cheikh Omar Diop Ibnu Serigne Bassirou Diop. Grèce, Cheikh Maguette Diop Ibnu Serigne Khalifa Diop. Las Palmas, Baye Serigne Diop Ibnu Serigne Bassirou Diop. Milan, Atou Diop moom Serigne Cheikh Ngabou. Yii mooy daayira yi nga xam ne ñoo seq fédération Serigne Omar bi. Serigne bi nee na sant na leen, gërëm na leen, gis ngeen seenu liggéey ci ren jii. Ñu ngi ñaan déwén gi ñu song Yàlla nañu dàqal ci ren ji ñu wees ci barkeb Serigne Omar. Bu loolu jàllee nag, kàddu yi may wax du kàddu yi lenn lu dul bëgg yéen suñu way jur yi nga xam ne yéen ñu jur, te suñu way jur yi weesu ngeen, suñ moroomi doom yi mbokkal suñuy way jur, yéen ngeen soññal nu seen doom yi ñu fas yéene daayira Serigne Omar bii kenn ku ci ne def cee jëm góorgóorlu def ci sa pas-pas ak sa yéene. Ndaxte kat liñ ci yéene yëmalewuñ ko ci Serigne Omar kese, ndax Serigne Omar bu ñu ko tuddee mën a tàmbale ci Serigne Assane ba ci Serigne Matar yaa ngi ci biir Serigne Omar. Kon liñ yéene fépp fi Serigne Omar yëngoo, fédération bi lan ko war mu def ko ca, waaye lay tax ñu mën ko yéen suñu wayjur seen ñu leen seen doom yi, kenn ku ci ne mu wax doomam na ko na laxasaayu ànd ci liggéey bii, ndax li ñuy laaj bariwul. Bu dee Sénégal 12 000 francs lañ ciy laaj, bu dee yeneen bitim réew yi 65 000, te kenn ku ci ne li ñuy laaj mën nga ko. Te kër goo ci dugg boo seetee kër ga ba mu daj buñ leen fukk ñett ñoo koy joxe. Te gis nga nii mu mbooloo mi bare, bu kenn ku ci ne jëloon sa addee jox ko, kon lu mu bëgg ci penc dana ko mën. Kon yéen waajur yi ñu ngi leen ko ñaan, di leen ko taataan, ñu soññaan njaboot bi, góor ak jigéen, mag ak ndaw, kenn ku ci ne xam ne li ñuy liggéey ñun ñëpp bu dee ndam ñun ñëpp ñoo koy bokk.
Waaye bu dee leneen ba kenn dong moo ko yenn. Kon nag ñëpp maasewaat, àndoo, manko, bëggante, soppante ngir jëmmi Sëñ Omar ji. Buñ ko defee Sëñ Omar dana du gàttalul boppam. Ngeen baal ma ak su fekkee wax ji diis na, waaye daal day loo xam ne mun ta ñàkk, ñoo xam ne yéen lañ ko mën a jooxal. Kenn ku ci ne na wax ka nga xam ne mooy kilifaam mu yilif ko, mu ne ko daayira Sëñ Omar yi loo ci mën na ko def ngir jëmmi Sëñ Omar. Bu boobaa lépp dana jag, ndax lépp a ngi jag, waaye dañoo gën a mu bëgg a jag, ndax kuy dem koy dem na ko nañ ànd, bala ngaa jóg da nga naan ko waajal sol sa mbubb. Te ñun ñëpp ñoo bokk Sëñ Omar, te ñun ñëpp ñoo bokk ay wayjur. Kon nañ am nañ góorgóorlu, soppante, boolante, bëggante ngir jëmmi Sëñ Omar ji. Buñ ko defee liñ bëgg dana ko àdduna ak àllaaxira. Maa ngi jéggalu ñëpp, di baal ak ñëpp, di ñaan ci barke Sëñ Tuubaa, Yàlla Sëñ Tuubaa tàppe suñuy xol, ñu bëggante, soppante, wóolante ngir jëmmi Sëñ Omar ji. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
A'uuzu billahi mina shaytaani rajiim. Bismillahi rahmaani rahiim. Kon sëriñ bi, man Cheikh Omar moom Cheikh Mamadou Habib maa lay nuyu, di ñaan suñu borom bàyyi la fi si barke Sëriñ Tuubaa suñu Omar, ndax it xam nañ ne sagu kër Cheikh Omar nga, yow ak sa rakk ju baax ji. Diirub bi nga xamee ne suñu borom def na nga jiite mbirum Sëriñ Omar, sa mag yu baax yi nga xam ne ñoom nga fi wutu woon, kenn ku si ne naan na, jëf na lu ñëpp gis, waaye nag gis nañ tamit lu wér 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 wér, xam nañ ne tamit ak yokkute am na si kër gi bu baax a baax a baax baax. Kon ñu ngi ñaan nga yàgg fi yow ak sa rakk ju baax ji toog. Liggéey bi nag buñ ko jëlee tegoon ko sama loxo, dama ko àndoon ak ay nit yoo xam ne dañoo jëloon doomu aadama, ay nit ñu boole ma ak ñoom, ma seq ko ak ñoom, ndax man Cheikh Omar képp nekkul ne maa ko doon doxal, ndax jamono yu ne danaa faral di génn, te ñi ma fi bàyyi tamit mën nañ sëkk liñ doon. Ab président nag buñ ko tànnee dañ koy booleeg ku ñuy wax coordonnateur, muy sëñ Naaliw mi ak ñi muy àndal, ndax du moom képp moom, waaye nag moom moo nekk ci bopp bi. Bu ko defee day ànd ak ku ñuy wax trésorier Assane Fall yi ak Moustapha Kend ak Ngondum Alaaj Mbak Samb ak Mahmoud Gueye, li ëpp ci xaalisu daayira bi ñooñu la nga koy faral di dénk. Ñoom it jàppale nañ ma ci liggéey bi si biir ñi nga xam ne ñoom laa ko ñoom mën a ñoom ñoo ko àndoon. Secrétaire général bi moom mooy Baynaar ak ñi muy àndal, nekkul ne Baynaar képp moom la, waaye Baynaar moom mooy njiit la. Kon moom it jàppoon na ci liggéey bi, boole woon nañ ko ak man. Boole moom la noonu tamit ko wax organisateur. Organisateur moom Baye Ibou ak sëñ Bay moom sëñ Mahfous, ñoom it liggéey bi def nañ seen taxawaay ba mën sëkk bu liggéey bi àggee fii, kon ñooñu bokk nañ ci. Culture Baye Cheikh Gueye moom sëñ Maxtaar moo ko jiite ak sëñ Braham, kon ñoom it bu liggéey bi àgsee fii ñoom it bokk nañ ci. Communicateur Naar Diop moom sëñ Ibra Diop moom moo ko jiite, moom it mën naa ne bu liggéey bi àgsee fii bokk na ci. Financier bi Baye Cheikh Nogoy mii la, moom it ñi ngi ñaan Yàlla suñu borom mu yàgg ci loolu tamit, ndax it sagoowul dara lu dul ëttub kër Cheikh Omar bi, yënguwul dara lu dul ëttub Sëñ Omar bi, xalaatu dara guddi ak bëccëg, luy taaral kër Sëñ Omar képp si lay dox guddi si lay dox bëccëg. Kon man bi ma tànnee na ma yaay njiit yi, damaa boole woon ay ndaw bu yëf yi bu àggee fii man ak ñoom la, waaye du man képp man Cheikh Omar. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaw, kon sëriñ bi nee na mi ngi leen di fàttali soppee Serigne Cheikh Mbacke Diop yi, ñun soppee Serigne Cheikh Mbacke Diop yi ñoo am bés bu ñu fi tàmbale woon daaw, muy tut tànk yi nga xam ne ab daayiraam la ak ñenn ci ay taalibeem ak ñi nga xam ne dañ koo sopp te nekk ci penc mi. Ñu am cant buñ ko fi defaloon daaw, ren jii ñu delloosiwaat ko, jàpp ko dimanche. Sëriñ bi nee na mi ngi koy fàttali ñëpp, di ko tàmbalee ci sëñ Maxtaar mi di rakkam ak mbooleem doomam yi toog fii ak taalibe yi. Fu fi waay ne bu dimanche 3 heures na la fekk, 3 heures lay tàmbali, gannaaw gee lay jeex. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Maa ngi jéglu ndax di wax di waxaat. Suba tamit dañoo jàpp benn réunion boo xam ne soxla nañ fa njiital daayira yëpp ak seen membre ku ko man bu ñu julee gee ba noppi kër sëñ Xalifa Diop. Bismillah.
Jërëjëf sëñ Baye Cheikh, jërëjëf sëñ Ali. Mu mel ne réunion suba bi li ko wund mooy bureau bii nga xam ne moom la sëñ Baye Cheikh mi doon tudd léegi, mooy bureau bi ñu dénkoon liggéey bi ci diiru 2 at yi. Yeesalaat bureau boobu bi jot, ndax dañ ne woon 2 at yu ne danañ dindi bureau bi fi ne woon, yeesalaat beneen bureau. Nga xam ne kon bureau suba Ci guddi kër sëñ Xalifa ci leen bëgg a yeesalaat bureau fédération bi nga xam ne mooy jël liggéeyub 2 at yi ñu jëm. Kon bépp cellule bu nekk ci biir fédération bi, moo xam biir réew moo xam bitim réew, te engagé wu ci liggéeyu Serigne Omar bii, ñoo ngi la ciy woo. Rawatina nag cellule yi nga xam ne ñoo nekk ci biir réew mi, muy Ndakaaru Gàmbeek fu man di doon ci réew mi, ñoo ngi leen di tàllal loxo ci réunion bureau bii muy yeesalaat bureau bu bees. Su ko defee ñëpp maasee déglu, ñëpp maasee déglu, ñu jox kàddu sëriñ bi.
Ngeen déglu borom kàddu gi, Sëriñ Cheikh Makhtar bi nga xam ne moo fi nekkal Sëriñ Cheikh Mbacke Diop.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen mbooloo mi, ñoo ngi leen di nuyu ci turu Sëriñ Cheikh Mbacke mi fi nekkal Sëriñ Omar. Di leen sant, di leen gërëm, di ñaanal sunu borom ba seen mbooloo mi yokk ba ñëpp yëg na yokk na, kenn ku ci ne am ci la mu bëgg. Noonu leen ko ñaanal ci daraja Sëriñ Bamba. Ndaxte kat la Sëriñ Asan daa wax, Sëriñ Asan moo daa wax ne yéen waa kër Cheikh Omar yii dénk naa leen ngeen noonu ci yoonu Sëriñ Omar muy joole di wéy. Te loolu muy wax de ku ne xam ne moo mee ko daa wax ak ñii ko daa dégg, ku nekk xam ne yoon wi gën na fee jolli waaye delluwul ginnaaw. Ñoo ngi sant nag Yàlla bu baax, di sant yonent bi, di leen sant, di leen gërëm, di leen xamal ne ñoo ngi ñaan ci daraja Sëriñ Bamba, ci daraja Cheikh Omar seen maam. Maa ngi leen di fàttali benn baat bi Sëriñ Mamadou Habib wax, te ba mu koy wax kat man na maa war ci daraja Sëriñ Tuubaa wàccagut ab liggéey. Moom moo wax ak man na ma damaa gént gis Sëriñ Asan, booba Sëriñ Asan nga ci kër dëgg. Mu ne ba ma ko gént gis dafa ne ma Mamadou Habib mën a jóot, mu ne yéen waa kër Cheikh Omar
Sëriñ bi nee na képp ku ci ne war ngaa dugal ab cantam di ñaan suñu borom ba
xéewal ak mucc.
ay xéewal ak mucc. Waaye yéen waa kër Cheikh Omar de, kenn ku nekk war ngaa dugg si am néeg
Néegam maanaam sant fa Yàlla ak yonent bi Sëriñ Omar
sant fa Yàlla ak yonent bi ak Cheikh Omar Diop
ak maanaam njabootu Sëriñ Tuubaa gi,
ak njabootu Sëriñ Ahmadou Bamba gépp.
ndaxte Sëriñ Tuubaa bi ba boole na Sëriñ Tuubaa loxo ak Sëriñ Omar.
Ndaxte Sëriñ Tuubaa de ñëpp wóor nañ ne beral na suñu loxo, waaye beral googu mu ko beral loxo de,
Boole googu moo ko teral nag ba ñëpp xam nañ ne la Sëriñ Asan waxoon nekk na ca.
ñëpp xam nañ ne la Cheikh Assane Diop waxoon ne nekk na ca.
La nga xam ne dina daana koo xam ne dégg
Nee na la nga xam ne Sëriñ Assane daana ko wax ñuy dégg,
ni ngeen farlu ci mbirum Sëriñ Tuubaa ak Sëriñ Omar.
na ngeen farlu ci mbirum Sëriñ Touba ak Cheikh Omar Diop.
Dafa wax ne ba ma géntee gis Sëriñ Asan
Dafa wax ne ba mu géntee gis Sëriñ Assane moo ko wax ne yéen waa kër Cheikh Omar Diop kenn ku ne war naa dugg sam néeg
boo ko wax ne nga fecc ba ñàkk tooy xëpp nga sant ko Sëriñ Omar.
nga fecc ba ñaq tooy xib nga sant ko Cheikh Omar Diop.
Kon nag noo ngi ca loolu ñun.
Kon nag ñoo ngi ca loola rek.
Waaw, loolu nga xam ne bii moom laa wax nag,
Waaw. Nee na loolu nga xam ne moom la wax,
ku nekk yi barsàq
ku nekk barsax loo ko waxal lu bokkut ak nga xam ne moom
loo ko waxal te bu ko wuteeg la mu wax, boo liggéey dañuy pointé ay téeri baat.
bu ëllëgee de da ngeen poñante ay téeruwaat.
Te yooyu daay sang lañ yoo xam ne bi ne
Te ñooñu de ay sang la yoo xam ne
mën nañu sëkk Cheikh Omar muy taaw.
mën nañ sëkk Sëriñ Omar Diop muy taxaw.
Kon nag ñoo ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm,
Sëriñ nee na ma ngi leen sant bu baax di leen gërëm, di leen fàttali
di leen fàttali dénk Sëriñ Tuubaa dénkoon Sëriñ Omar.
dénk ba nga xam ne moom la Sëriñ Tuubaa dénkoon Sëriñ Omar.
La mu ko dénkoon mooy liggéey jaamu Yàlla.
La mu ko dénkoon mooy liggéey Yàlla.
Te farlu ci bokk gi.
Te farlu ci bokk gi rek.
Te farlu ci taalibe gi.
Te farlu ci taalibe gi.
Man de delloowaat naa leen saa bopp.
Serigne Makhtar nee na ma ngi leen di delloowaat boppam.
Di leen dénkaat saa bopp.
Di leen dénkaat boppam.
Di xamal ne kat.
Di leen xamal ne.
Li fee may dund.
Lu li fee mu ngi dund.
Mbaa bu sama jëwriñ ji.
Sa jëwriñam jii di Cheikh Mbacke Diop.
Mooy sëñ Cheikh Mbacke.
Muy Serigne Mbacke Diop.
Ma ne ko xoolee sëñ Mbacke.
Mu koy xoolee Cheikh Mbacke Diop.
Di ko xoolee sëñ Omar.
Di ko xoolee Cheikh Omar Diop.
Jébbal naa ko sama bopp ak sama àddina ak sama àllaaxira.
Nee na jëmmam ji la jël jébbal ko Serigne Mbacke Diop mi nga xam ne moom lay xoolee Serigne Omar àdduna ak àllaaxira.
Te noonu ma ko xoolee nag.
Moom la nee na may xamal ne.
Noonu ma ko xoolee.
Nee na ci bët yi nga wax ni mu koy xoolee.
Ba ci sëñ Omar rek laa gis moom.
Nee na bët Serigne Omar rek la gis ci moom.
Billahi lazi laa ilaaha illaa huwa. Kon.
Sëriñ bi nee na kon.
Ñu nga farlu.
Ni ngeen farlu.
Ci liggéey jaamu Yàlla.
Ci liggéey ak jaamu Yàlla.
Li Sëñ Tuubaa waxoon sëñ Omar.
La Serigne Touba waxoon Serigne Omar rek.
Te dénkoon ko ko.
Te dénkoon booba.
Rek waay bu mu booy.
Rik waay bu mu booy.
Ñoo ngi leen di sant leen gërëm.
Sëriñ bi nee na sant na leen gërëm leen.
Sëñ Mbàkke mi sant na leen bu baax gërëm leen.
Serigne Cheikh Mbacke Diop sant na leen gërëm na leen.
Ki nga xam ne mooy yoonu murid.
Ki nga xam ne mooy yoonu murid de.
Sëñ Mamadou Mokhtar.
Serigne Sidil Mokhtar.
Xalifa général.
Xalifa général.
Dafa wax ne.
Dafa wax ne.
Yéen waa kër Cheikh Omar.
Yéen waa kër Cheikh Omar Diop.
Seer na sant naa leen.
Na leen seere na gërëm naa leen.
Li ma gëm ci yéen nag.
Li ma gën a gëm ci yéen nag.
Maanaam yoon wi.
Yoon wii.
Seen ànd bi ngeen ànd.
Seen ànd bii ngeen ànd.
Na leen seere ne.
Na leen seere ne.
Am nañ ci mbégte ñun ñii nga xam ne ñu seen Tuubaa lu
Man Serigne Sidi Mokhtar am naa ci mbégte lool.
Ñun ñii am nañ ci mbégte bi.
Moom ñoom tamit waa kër Cheikh Omar Diop am nañ ci mbégte lool.
Seen ànd bii.
Seen ànd bii de.
Yàlla na saa borom bu fulandi ko.
Yàlla na saa borom teel leen ko.
Fulal ñu ko.
Fulal ñu ko.
Te baaxal ko.
Te barkeel ko.
Barkeel ko.
Te barkeel ko.
Maa ngi leen di sant nag di leen gërëm.
Serigne bi naan sant na leen gërëm na leen.
Man ne amuma kenn ku ma yaakaar.
Serigne Makhtar nee na amul kenn koo xam ne yaakaar na la.
Ku dul Sëñ Tuubaa ak njabootam.
Ku dul Serigne Touba ak njabootam.
Sëñ Omar nag.
Serigne Omar nag.
Mooy jëkk sëñ Mbàkke nii.
Mooy jëmi Serigne Mbacke Diop mi.
Sant naa leen gërëm naa leen.
Serigne Makhtar leen sant na leen gërëm na leen.
Maa ngi ñaan si barke Sëñ Tuubaa ñun ñëpp ñu teewe ko déwén.
Nee na ma ngi ñaan ci barkeel Cheikhul Khadim ci barkeel Serigne Omar yéen ñëpp ngeen.
Yow bët yéen mel ne ma Sëñ Asan yónni woon.
Nee na tamit yóbbante bi nga xam ne Serigne Assane yóbbante woon na ko.
Moom ma yónni woon ci Sëñ Abdou Khadir.
Moo ko yónnee woon ci Cheikh Abdoul Khadir.
Ne ko boo demee nga ne Sëñ Abdou Khadir.
Ne ko Serigne Makhtar boo demee ne Serigne Abdoul Khadir.
Bëti yërmande mi nga xam ne.
Sa bëti yërmande yii ngeen xamee ne.
Bu ngeen ko xoolee doomu aadama.
Képp koo xam ne xoolal ngeen ko doomu aadama.
Bu ñu ko yërëm fi ak la ñu jëm.
Danañ ko yërëm àdduna yërëm ko àllaaxira.
La mu waxoon nag tey jii lañu ko war a xam.
Serigne Makhtar Diop nee na la Serigne Abdou Khadir waxoon tey jii lañ ko war a xam.
Sa Omar dafa wax ne.
Serigne Omar dafa wax ne.
Sama tuut tànk yii.
Sama tuut tànk yii.
Lu leen waay def.
Lu leen waay def.
Mën nga ko def.
Mën nga ko def man.
Waaye billaahi la si lu leen waay defal.
Waaye billaahi la si lu leen waay defal.
Mën nga ko defal.
Mën nga ko defal man Cheikh Omar.
Te man mii kat.
Te moom mii di si Moo taxoon muy wax.
Maa taxoon ba doon wax loolu. Ndaxte boobu ca tuut tànk yi la bokk.
Te boobu de ca tuut tànk yi la bokk.
Kon boog yal na Yàlla yéwénal suñu mbir yi ñëpp.
Kon nag Serigne Makhtar nee yàlla yàlla yéwénal seen i mbir.
Te yéwénal suñu mbir jaam yëpp.
Te yéwénal suñu mbir jaam yëpp.
Maa ngi leen di seet sëñ Cheikh, maa ngi lay dénkaat naa boppam njabootu mboolem njabootu Cheikh Omar gi. Ay jëliwuma kenn nag.
Nee na ma ngi leen di seere ne mu ngi jël jëmmam ji ak njabootam gépp.
Njabootu Cheikh Omar gépp.
Joxaat Serigne Cheikh Mbacke Diop.
Yàlla na saa borom yàgg la fi.
Nee na yàlla borom bi subhanahu wa taala yàggal.
Mu ñu yàgg ànd ak yow.
Te it ñu yàgg ànd ak moom.
Sa doom yi leen ci suñ surga.
Te it mu ne dongaam yi di surga Serigne Cheikh.
Nangul nañu leen loo xam ne du ne.
Moo ne ma ngi leen di xamal ne.
Lii xale yii nangu.
Xale yi nangu.
Li ñu nangoo.
Li xale yi nangoo.
Nañ leen ko fulal ñu ay xéewal.
Nañ leen ko fulal mu doon ay xéewal.
Ak mucc.
Ak mucc.
Ak xéewal yoo xam ne du dakkati.
Ak xéewal.
Yoo xam ne dootu dakk.
Yoo xam ne dootu dakk ba yaayu.
Ay milliards ne xëpp ci seen kaw.
Ay milliards
Ñu jàllale ko. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.
Bismillah, bismillah, noonu Yàlla. Parce que mooy jëfe ndigal. Ci kàddu Serigne Cheikh Mbacke Diop, nee na cant gi ak ngërëm li lépp ak na ko ci Serigne Makhtar. Képp ku dégg kàddu Serigne Makhtar xam nga ne dégg nga ngërëmam du ci dellu si waat. Li ma ko wax te muy njëriñ, Serigne Makhtar wax na ko gannaaw kàddoom moom. Ñoom ñaar ñi ñoo am kàddu gi am njëriñ, man kàddu guy jot li ñu dégg ko doomu laa yor. Waaye li ma jot li yéene ko ci moom, Serigne Makhtar.
Sëriñ bi nee na mi ngi sant Yàlla, di sant Sëriñ Omar ñi ko baaxee mu jiitu ko topp ci gannaawam. Nee na mi ngi lay ñaanal Yàlla nga gën a wér, gën a mucc, te gën koo tey yow ak ñoom ak sa njaboot. Nee na soo doxin ci biir Sëriñ Assane nekkee ak ka ca topp ak ka ca topp ak ka ca topp ba tey bii naka jekk taxaw mbirum Sëriñ Omar ak defar ko ak ñaanal ko ak sàmm ko ci la nekk. Nee na yëg na loolu, ñi nga xam ne ñooy mbirum Sëriñ Omar bi xam na ne li mu wax gëm nañ ko, ndax gis nañ ne taxaw mbirum Sëriñ Omar moo la ñor. Nee na ñu ngi lay sant di ñaan sant bii la sant mbooloo mi sunu borom fay la ko. Ñu ngi ñaan Yàlla moom mu yàgg jiitu nga yàgg ca topp. Kon sëriñ bi nee na mi ngi lay saxoo, mi ngi lay saxoo, nangu na ne yaa ngi koy wëttali, yaa ngi koy jàppale, nangu na ne bëggoo mbirum Sëriñ Omar dara suuf ci. Yëg na loolu, ñu ko Sëriñ Omar yëg na ko. Nee na bu la santee cant ku bëgg ku ko sant mu ngi sa biiru cant. Bu loolu jàllee, sëriñ bi mu ne yéen seen Sëriñ Omar yi, mu ngi leen di nuyu, mu ngi leen di sant, mu ngi leen di delloo ndokkeel ci biir Sëriñ Tuubaa bi weesu. Tàmbalee ko ci borom bi ci Sëriñ Maxtaar gannaaw Sëriñ Cheikh Mbacké ci taxawaay bi Sëriñ Tuubaa bi weesu. Kenn ku ne wuusi nga wooteem Sëriñ Tuubaa bi, def ca la nga man, def ca la mënul ngir Yàlla ak Sëriñ Tuubaa sa Yàlla ko Sëriñ Omar. Nee na Yàlla Yàlla fay leen. Surtout Sëriñ Omar yu mag yi ak kër gu ne la war ca biir kër ga Sëriñ Omar la war, waaye ñoom Sëriñ Omar dafa nañ ko noo war a Sëriñ Omar. Nee na gis na seen loxo ak seen i ndimbal fu ñu waay mën a ne, yëg na ne tàbbal nga sa loxo ca biir kër Sëriñ Omar, te mboolem kër yi kër Sëriñ Omar la ñu, kon moom kër yëpp. Bu fekkee ñoom kër yëpp nag la mu ne Sëriñ Omar moo ko moom, kana ca kër ba janay biir kër booba dikk balay biir kër Sëriñ Omar jar na moom ñii mu leen jërë ngeen jëf. Ànd boobu nee na mu ngi ñaan ci jëmmam ak jëmmi Seex Omar mu yàgg. Nee na yéen ñëpp gis seen loxo ak seen ndimbal ak li ngeen war a def ci Sëriñ Tuubaa yi, te defe ko na ngeen ko war a defee. Nee na mu ngi ñaan Yàlla at mu diggante ñu yàgg koo ànd, ngeen yàgg koo man ci barke Borom Tuubaa. Fédération bi Aliou tënk na kàddu gi, waaye ci gàttal sëriñ bi nee na mi ngi sant mboolem doomu Sëriñ Omar bi, di leen doole dénk liggéey ak jaamu Yàlla ak topp ndigal ak toppante. Nee na li Sëriñ Omar ni ko sëñ Matar waxee, li Sëriñ Assane daa wax, farlu leen ci mbirum Sëriñ Tuubaa ak mbirum Sëriñ Omar mu jolli jëm kaw, nee na yéen a nga ca. Waaye jolli jëm kaw googu nag yal na ko yàgg a jiite moom ak Sëriñ Matar bi ak ñun. Fédération bi sëriñ bi nee na fu ñu waay mën a ne, réew mi, bitim réew, gis na sa taxawaay, gis na sa loxo, mi ngi lay sant, mi ngi lay gërëm, mi ngi lay ñaanal Yàlla. Sëriñ Baye Cheikh mi nga xam ne mooy fédération bi nationale ak régionale, sa cant ci fédération bi sëñ bi gunge na la ci, nee na jërë ngeen jëf, góor ñi ak jigéen ñi, yéen jigéen ñi, yéen mag ñi, yéen ndaw ñi, sëriñ bi nee na jërë ngeen jëf. Daayira yëpp bu ñu ko dajalee tudde ko daayira Sëriñ Omar, tout tànk yi, góor ñi ak jigéen ñi, sëriñ bi nee na mboolem liggéey yi nga xam ne daana ko liggéey ngir Sëriñ Tuuba, góor ak jigéen, mag ak ndaw, kenn ku ne gis na ci boppam, gis na dara dëgg mi ngi lay sant di la gërëm. Di ñaan ngeen gën ko, ngeen yàgg ko ànd te ngeen gën koo te ñu gën koo man ci barke Sëriñ Tuuba Cheikh Omar Cheikh Assane. Am na nag loo xamante bi ne moom dañu ko koy ñaan bi ma joxee kàddu gi, dama doon ñaanee sëñ Maxtaar na ko kàddu njëriñ nga yor, kàddu njëriñ nga yor boo ko teg kàddu koy jottali. Sëñ Maxtaar dimbali ñu ngir jëmm Sëñ Tuubaa, ñu dégg sa baat ba doy na ci day ñu amal njëriñ, waaye kii fi nekkal Sëriñ Tuubaa nag nañu ko jox lépp te déglu ko.
Auzu billahi mina shaytaani rajiim. Bismillahi rahmaani rahiim. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Arrahmaani rahiim. Maaliki yawmi diin.
Iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin ihdina siraatal mustaqiim siraatal laziina an'amta alayhim ghayril maghduubi alayhim wa lad-daalliin. Amiin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Mbokk yi di daje di njabootu Sëriñ Tuubaa ak Sëriñ Omar, maa ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam, te di la siyaare te di la ñaanal fan gudd ak wér. Yal na Yàlla defal leen ko ak kër yu yaatu yi ñëpp xaj. Yal na Yàlla def ko. Yal na Yàlla musul leen ci mboolem bu ngeen ragal. Yàlla bu leen ko gis. Barke Borom Tuuba. Léegi nag ak liggéey, ay liggéey dafay am. Liggéey mooy liggéey ba ca ñey bu ñu ko àggale léegi koy dugal loxoom. Léegi ku ne dugal loxoom mu àgg balaa yàgg. Ku ci dugal sa loxo Yàlla Yàlla faj sa aajo. Barke Borom Tuuba. Ku ci dugal sa loxo Yàlla Yàlla faj sa aajo. Léegi nag am na ay liggéey yoo xamante ne bii ne am na fii ci liggéey kër Sëriñ Omar. Fii ci jumaa ji am na ay liggéeyaat yu fi ci am yoo xamante ne bii dañ ko bëggee liggéey, dañ ko bëggee liggéeyaat ndax am na lu ci war daal. Ñu ko ñi nga xamante ne bii ne ñoo yor affaire jumaa yi, ku dem ci ñoom wala bu ñu leen wooyee danañ xam ni mu demee. Ku ci am loo ciy def nañ ko ci def ci kàttanu sunu borom. Sant naa leen, gërëm naa leen. Léegi nag am na ab siyaar boo xamante ne bii ne dañ koy siyaara ngir Yàlla suñu ab daayira boo xamante ne day siyaara sëñ Sambaka Diop fii dimanche. Ku ko mën nga ak ci fii. Waa Aliou waxoon na ko. Waaw, kon nag maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Waaw, mbaar ma ca Tuuba yi maanaam doon ko wax ay daaw ba ren, waaye góorgóorlu nañ ba jënd benn baat, des na benn baat wala ñaari baat. Na ngeen ko na lu ci waay man, ku nekk fii, ku nekk bitim réew, lu ci waay man na ko def. Ñëpp laa wax ne ñëpp laa ko sant, ñëpp a ko ku ci def sa gërëm nag Yàlla dana faj sa aajo. Barke Borom Tuuba. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Sant naa ñëpp, gërëm naa ñëpp. Barke Borom Tuuba. Waaw, ndax mënut a ñàkk. Gàmmu gaa ngi ñëw, nañ ko def nañ ko daan defe at yi weesu, nañ ko ne defee. Ku ko mën nañ fa dem, ku am sa ñaar dërëm na fa ngir Yàlla ñëw ci Sëriñ Tuuba ak Sëriñ Omar Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, ndax bisu guddi Yonent bi la. Kon kooku moom moo ko moom, waaye Sëriñ Tuuba nag moom lépp ak Sëriñ Omar. Sant naa leen. Nangu leen ñaan.
Daayira bu joxeegul ciment lay ñu ngi la koy.